Ngay dégg rek pouvoir mystique. Waaw, ñi ko am sax da ngay dégg léeg-léeg dañ koy bàkkoo, moytuma de, nga ni nangam, ñu ni parce que dama am pouvoir mystique. Nga dégg moytul diw de, ñu ni lu tax, ñu ni ndax dafa am pouvoir mystique. Waaw, te pouvoir mystique boo xam ni bu borom jugul dox ay tànkam jëf dara du sotti, boobu bu woyof la. Waaw, gis nga borom pouvoir dëgg mooy koo déggul, xamoo ko, gisoo ko, te loo def ma nga sa kanam. Nga ñëw naan ko yow yaa ngi sama kanam, mu ni yëguma ko woon sax. Loolooy pouvoir dëgg. Waaw, ay pouvoir boo xam ne rek nit ki day takku ne xaaral ma jugal la, xaaral ma dugg ci néeg bi jugal la, nga xam ne dama am pouvoir mystique. Boo ko amee it bu woyof la. Waaw, waaye dañ ci sonn, xam nga lu tax? Parce que nit ñi ñi ci ëpp ñoom pour ñoom loolu la ñuy foogee nit nitu Yàlla. Ah, te fekk nitu Yàlla martabam dépassé na terme yooyu, martabam dépassé na organisation yooyu, martabam dépassé na vision boobu. Waaw, moo tax ñoom ñu focaliser wu ni seen ngàndaay mënul doon lu dul élévation spirituelle. Waaw, moo tax nag soo ko bëggee définir ci biir pouvoir mystique, xam nga baat boobu lan laa ci jublu? Mooy kiy def li la jaaxal nga mën xàmme ndax wëliyu Yàlla la wala du wëliyu Yàlla. Waaw, kiy def li la jaaxal, loolu mooy thème bi. Thème bi mooy élévation spirituelle. Ñu jéem xool nan lañ koy définir ci biir la ñu tuddee pouvoir mystique. Kiy def li la jaaxal nga mën xam ndax kii nitu Yàlla la. Loolu pour nga xam ko, jukkoom ngay xool. Mës naa ci gis benn góor, xam naa ñoom Cheikh Jibril mi sax dañ koy fàtte, waaye mi ngi mel ni tey ci man. Mu ñëw ci suñu jumaa ja daal di toog, gane si woon seen papa ñëw. Toogee góor gi ci saal ba muy waxtaan, moom góor ga fa ñëwoon di gan, mu ngi cartable bu noir. Bi mu dugg see ma xool ko, ma xam ni kii tur Yàlla bu ne wér dina ko, ndax loolu day feeñ ci kanam. Ñuy waxtaan di waxtaan ba yàgg, mu sulli ca débat ba ni ah, man de ku ma tooñ, man de ku ma tooñ sama yar daf lay dal, du ma baale. Waaw, xam nga Serigne Xaasim Njaañ moom dafa baax, mi ngi fa, mu naan ko déet, nit day baale, li la Yàlla jot a baal yow boo ko waxoon, mun du ma ko def, du ma baale. Waaw, ku ma tooñ rek yar bi dal. Waaw, Serigne Xaasim nekk fa, déedéet, nit dafa war a baale parce que Yàlla lu mu la baal yow xamoon nu mu toll, di wax di wax. Ma xam ni góor gi du dégg mukk, ndax lu tax du dégg mooy dafa teg boppam fu mu àggul. Waaw, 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 te loolu fa la danger yam. Waaw, waaw, moo tax ñuy wax ni wax ci pénc jar na seetaat. Waaw, waaw, ndax léeg-léeg nga bàkkoo loo xam ni ki la ko ëppale fuuf mi ngi toog ci suuf noppi te xamoo. Waaw, waaw, te loolu mën na gaañ nit. Waaw, waaw, loolu mën na gaañ nit, c'est très dangereux. Waaw, waaw, boo demee ca manuel ba ca xëy organiser nañu lu mel noonu. Mas naa ko nettali benn gàmm, mbokk moo xam ni jotaay bu mu dem la muy njëkk wax toog sama sëriñ du seen morom, moo leen mën, da ngeen xam ni nangam nangam. Yow kay bu sa sëriñ dul moromum nit ñi, looy wut ci jotaayu jàmbur ba di ko tooñ? Yaa nga yem ci jotaayam. Di ko wax di ko wax ba dem ca jotaayu xut bu zamaan ba mu wax ay waxam ba noppi, mbokk ma wax loolu, sama sëriñ du seen morom, na ngeen xam ne nangam. Ah, xut bu zamaan bi ni mi ngi bëgg ëpp nag. Waaw, waaye li ko dimbali mooy sëriñam ci 40 wali yi gën a garaade ci jamono la bokk. Xut bu zamaan bi gis ko ni ko yaral sa taalibe diw, keroog ñëw na sama jotaay di wax naan doo sunu morom lu kenn xam. Mu ni ko muñal ma naa ko yar. Mu ni ko boo ko yarul semaine laa la may nga fàtte ko. Waaw, sëriñ bi ni ko muñal ma naa ko yar. Bàyyi ba taalibe bi ziyaar si ko ba génn di ñibbi, mu jékki saa rek jël benn jëmm, moom sëriñam bi muy tàgg de, xam naa bu xamoon ni moom la sax dañ ni ko ah yow rek la mënoon doon. Waaw, sëriñ ba jël beneen jëmm daw dogale ko, daal di ni ko yow foo jógee? Waaw, te taalibeem lay wax de, waaye xàmme ko, ni ko foo jógee? Mu ni ko ah sama kilifa diw laa jóge, sama sëriñ diw. Mu ni ko yow sa sëriñ boobu di tàppale ganaan ma sama sëriñ. Mu ni kooko fi mën wax wax wax. Mu jàng yaa allahu kun fayakun, tëf li ci loxoom dóor safara si jóg. Mu ni ko gis nga safara si tiim la, sa sëriñ bi na ñëw dindi ko, boo moytuwul yow laa ci taal ba mu àgg ca sàkketam ma taalaale ko ci. Waaw, mu ni lii sama sëriñ du ko seetaan, wax wax wax. Mu ne ah anam. Waaw, safara si di ko gën a jege rek, mu ne anam. Waaw, mu ni maa ko mën wala moo ma mën? Mu dem ba ni ah waaw léegi jéggal, mu fay safara si rek, taalibe ba wàññeeku. Dem fekk sëriñ ba toog, mu ñëw ay kama dajal, man de defoon naa ni yaa fi mën, waaye kooku daal xaw na ma rey ca mbét. Sëriñ bi ne ko ñi ma mën bari nañ de, moo tax del tey ñi nga xam ne ñoo ma mën bari nañ. Waaw, te kat sëriñ bi changé waat daaw si toogaat di ko xaar. Waaw, Bis bu ko ni woon man la dem ni ka yow rek la mën doon yow yaa, waaye daf ko doon yar. Waaw, moo tax xay bu ñoom noonu la ñuy def. Waaw, xay bu ñoom noonu la ñuy def. Waaw, waaye fii li ma waxoon ci benn jamono côté 2017, ma ni xam nga problème mu réew mi léegi lan la? Mooy taalibe daf lay tooñ ba tooñ ñer bi la, nga ni xaaral xadaratu ilaahi naa fa seet sëriñam pour boole bu wër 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 ba tey ñu la ma nga ca këram tëdd nekk boo koy boole.